Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soo neen seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci journaliste bi nga xam ne moo di Pape Alé Niang. Ngeen dégg fan yi muy bind ci page Facebook am ak di dénoncer, wax ne passeport am dañu ko téye. Biñ ko téye ci kaso bi ba léegi, dañu téyewaale woon passeport am te ba léegi joxuñu ko. Mu koy dénoncer nag ci li nga xam ne mooy page Facebook am ak di ko wax pour ñu nit ñi sénégalais yi dégg ko, wax ne dañu téye passeport am te it moom dafa waroon a génn ngir dem faju ji bitim réew. Yàlla dogal na heure bi ñu ko joxoon le 2 mars la woon, te loolu date bi sax mi ngi passé, te boobu ba léegi mi ngi dem ngir bëgg ñu jox ko passeport am, ñu téye ko. Te ku nekk xam na ne Pape Alé ci biir kaso bi tawat ju metti la fi jëlee, te it ñu bari wax nañ ne sax dafa àggoon ci grève de la faim ba noppi grève yi tamit ne du faju. Ba loolu sénégalais yi ñu ci bari soutenir ko ci ak bitim réew ñëpp, wax ne Pape Alé kenn waru koo téye ci kaso bi. Ak li mu waxe tamit, ñu wax ne dafa génne dossier boo xamante ni kenn waru caa wax, kenn waru koo génne, mu génne ko. Ba dañ koo tëj, biñ ko tëjee tijjiwaat ko tamit, ci lañ ko jëlewaat yóbbuwaat ko ci kaso bi. Loola nag mi ngi koy naqarlu bu baax a baax, di wax ne naqarlu ba tey ji mu génnaat wax ne sama passeport ba léegi mënuma ci jot, waaye passeport bi dootuma ko laajeeti, dama koy boole jox ko ki nga xam ne moo di président Macky Sall, muy sawaniram 2024, ndax parce que daal dama bëggoon a génn dem faju. Ku nekk xam na ne Pape moom amoon na wér gi yaram, loolu moom jàmbat nañ ko ba sonn, ba boo ko xoolee nii sax da nga koy yërëm, xam ne mi ngi feebar ba léegi. Mu bëgg a génn nag, ñu ne ko nag doo mën a génn pour faju. Mu wax na nag teewut ànd ak loolu lépp mi ngi toog fii Sénégal ngir toog ngir faju fi, ndax gëm na ne ay médecin doomu réewam ñu jàmbaare lan, ñu mën kii leen, kon mi ngi resté. Loolu nag moom resté bi moom dinaa ko ci sant bu baax, ndax parce que sunu docteur yi faw ñu favoriser leen dellusiwaat ci Maroc gii ñuy dem rek di fa faju ji. Maroc seeni daanaka seeni médecin fii leen leen formé, te ku feebar fii ci kilifa diine, kilifa aada, da nga naa dem Maroc, te médecin ya fa nekk fii leen leen formé. Ñi ci borom xam-xam yëpp wax nañ ne fii leen leen formé. Kon di fi bàyyi Sénégal dem di faju ji fenn, te loolu du Sénégalais yëpp a ko man. Sénégalais bu feebar ne damay di faju ji bitim réew, loolu yàpp naa ne loolu war nañ ko passé. Réew mi war na passé loolu sax, war na ko jombul sax di ko rus di wax ne ku feebar ñu ne leen la yóbbu bitim réew. Ñun bu fekkee bu ñuy lekk bitim réew la ñuy jëlee li ñuy lekk, bu ñuy naan bitim réew la ñuy jëlee li ñuy naan, ku ci bëgg a jàng njàng mu baax sax bitim réew nga koy defee. Ak yooyu day dem ba réew mi kenn du xam sax, da ngay mujj sax dëkk fi dalu du neex, dëkk fi sax dalu du neex. Te réew mi wane na ay résultat de. Président Macky Sall mi mësul génn jàng fenn, jàngiwul fenn, fii la jàng, fii la defee lépp. Tey réew maa ngi nii fal ko mu nekk ci njobaxtalu réew ma di yore dogal yi. Ousmane Sonko ngi doon opposant boo xamante ni moom la ñëpp gën a xam. Fi ñu toll mooy opposant bi ñu jàpp ne 2024 mën na yore réew mi, te mësul génn, mësul def dara, réew ma ko defal lépp. Ay doomam a ngi ni fii leen nekk di fi jànge. Kon loolu vraiment loolu kii na. Benn bi ma ci kii nag mooy Pape, man dama jàpp ne yow def nga tuuti njuumte. Njuumte li mooy waroo woon a génne di wax naa dama bëgg a dem France pour faju ji pour kii. Loolu boo ko defee xam nga ne gars yi duñ la bàyyi nga génn, ndax xam nañ ne ñaari opposant la état bi am, la APR am, mu ñaar, muy Ousmane Sonko ak internet bi. Internet bi fexe nañ ba fii ñu fexe ba paralyser sa liggéey, wàññi doole ji. Mooy nee nañ la bul waxati ni journaliste boo ne ko bul wax ci lii, bul def nangam, téye ko fii di ko xabal bis bu nekk. Kooku jàpp naa ne kii. Beneen bi ci des mooy yow xam nañ ne boo demee liñ ci ñaaw njort mën na ngaa def le Sil Souleymane Diop defoon, dem nekk foofa ba kere nga dégg ñu ne Ousmane Sonko toog na, lu la neex nga wax, gën a am foofa sa ambition.
Xam nañ ne internet bi, ñi ci gën a sonal opposition bi, ñi gën a sonal état bi mooy ñi nekk bitim réew. Bitim réew lu nekk la ñuy wax, lu Sénégalais yi ñemewut a wax, waa bitim réew nga koy wax. Ba ci wax joo xam ne sax kenn du leen ci topp, ñoom dong ñoo ko fi ñeme. Ku ko wax tey, bu ngoonee nga fanaan muy saaga, te waa bitim réew ña ngay saaga. Donte loolu moom kenn benn Sénégalais moom rafetlu wu ko. Taxaw gi nekk bitim réew di saaga sa doomi réew ak sa njiiti réew ak sa kilifa yi réew, mais foofa réew yooyu kenn mënu fa loola, xañ na lu fa kii la, loo xamante ni kenn mënu ca dara. Mais bu dee internet bi, ñi gën a sonal, maanaam opposant ñi bu fekkoon ñaari opposant yi dong la état bi am, mooy waa internet bi, ndax xam nañ ne foofu gaa yi jekku nañ fi, ñi fi nekk gaa yi songolan gañe nañ leen fi tout, muy guddi ak bëccëg, muy internet bi moom fexe nañ ba opposant Sonko yi ñore ko foofu. Beneen bi ci des mooy Ousmane Sonko, mais yeneen opposant yi ci des yépp yëngalul leen. Khalifa Sall ngi nii jóg di def tournée tey. Bu Ousmane Sonko jógoon rek ne day def tournée rek, sëñ bi day génn rek tàmbale. Koo xamante ni bu génnee ne day seeti benn maire, day seeti benn commerçant wala dara, ñu téye ko. Problème bu mu am mi ngi nii tey ji. Ousmane Sonko ngi nii tey, ñu ne ko ñaata at a ngi nii, 200 ngi nii, mënul génn réew mi dem fenn, mënul génn dem Gambie gi wala dara, ñu téye ko. Waaye yooyu yëpp teewul nag, te xam nga ne Pape, yow moom boo waxee loolu moom, xam nga ne li gars yi njëkk dañuy wax, Pape mii su demee du delsi, day nekk France lay nekk wala fa mu nekk lay nekk di joxe ay information yoo xamante ni di wax te duñ ko mënal dara. Kon fii leen koy téye, bàyyi ko di ko surveiller. Bu ne on, ñu ne ko li nga wax nag. Bu ne ah, ñu ne ko li nga bëggoon a wax nag. Bu ne on, ñu ne ko lu tax nga wax ko. Xam nga ne moos duñ la bàyyi ngay dem foofu dem. Pape, yow kay da ngaa waroon a def sa benn système, fexe ba jël sa kii, dem ne da ngay fa jël sa passeport yépp ba dag sa billet daal di génn. Waaye fi ñu toll moom, xam nga ne wóoluwun la mos. Gis nga Sine Souleymane Diop mi ko defoon, bi ñu demee moo doonoon élève bi seen élément bi nu kii. Te li lay won ne la ñoom encouragé woon nañ Souleymane Diop la mu doon def, mooy ba nu toogee leen ko indiwaat fii ci Sénégal, nommé ko ministre. Bu fekkoon lam doon def rafetlu wun ko, ñaawlu woon nañ ko, kon duñ ko jëli, te duñ ko dem jëli ko. Buñ ko jëli woon rek bàyyi ko, def ko ni defoon Assane Diouf, bàyyi ko ci réew muy foraatoog taxawal. Waaye au lieu ñu def ko loolu, dañoo dikk boole ko ci nguur gi, boole ko ci état bi, mu tàmbali yore ci ministre. Loolu kay moo lay wan na leen li Sir Souleymane Diop doon def kilifa yi neexoon na li. Kon ñoom buñ toogee ba heure bi ñu naan ñiy saaga kilifa diine yeeg tarixa yi, ñu ngi leen di défendre ak dinañ fexe ba ñoom ñu respecté leen ak dañuy ñàkk seen worme. Ku ñàkk, ku njëkk a ñàkk worme, Sir Souleymane Diop mii, bi mu fi ñëwee, bi mu dikkee ne day dem Tiwaawan, danoo taxaw ne waa Tiwaawan ne ko du fi jaar. Te kilifa gudd kilifa fii amut ku mën di doon wax na la lu nag. Président Macky Sall mi sax wax na ko lu mu ko wax ne président nga xam ne mënta jiite ab maire wala ab quartier, Ablaye Wade ak fuyal lu ne mu wax ko ko. Ginnaaw bi mu nekkee foofa nag, ñu tàmbali di ko kii, gis ne yu bari yu nit ñi ñemewut a wax, Sir Souleymane Diop ba nga koy wax, ma nga bitim réew, kenn mënalu ko dara. Xam nga ne loolee mos dun foofu. Te Sir Souleymane Diop, ñoom jàpp nañ ne seen xeex bii ñu xeex, li tax ñu gañe ci Sir Souleymane Diop participé na. Yow moos xam nga ne dina la bàyyi ngay dem fële di nekk bitim réew, ñu toog fa isolé fa, di nekk di yor say site internet, tàmbali di génne. Loolu dina la ko bàyyi. Yow moos kay xamu yow si 2024 kay tax nga génnati réew mi, waaye li des ci kii kay bul ko jàpp génn réew mi, xamal ne dootu génn. Benn bi ci des, dama dégg benn parti yoo xamante ni dana wax ne ci Yewwi Askan Wi la bokk. Man maa ngi soog a dégg seen tur. Ñu ne Ousmane Sonko ak Khalifa Sall ñoo nar a yàq tas Yewwi Askan Wi, ndax ñoom dañ leen a nawloowut, ñi ngi bëgg a génn, danoo formé seen benn kii boo xam ne dañ koy def muy Yewwi Sénégal. Yewwi Sénégal, ku ñuy wax Jibril Diop ak Assane Dia ak Abdou Karim Fall. Ñi nga xam ne man maa ngi soog a dégg seen tur, yéen seen tur sax nit ñi xamuñu ko woon. Li ngeen nekk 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 ci askan Yeewi Askan, bu fekkee ci ngeen nekk, man de tey laay soog a dégg seen tur, te tey jii laa fas yéene effacé seen tur. Boobu ngeen génn nu mu gën a gaawee, yéex ngeen lool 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 lool. Khalifa Sall ak Ousmane Sonko, li nu daj ci Yewwi Askan Wi ak liñ ci liggéey, yéen lan ngeen nekkoon? Yu mel nii nag ngeen xam ne bu fekkee da ngeen a bëgg a complot Ousmane wala da ngeen a bëgg am feneen fu ngeen jaar, beebu ngeen teel a génn. Yii fi daloon Bougane, dikku naa ay couleur de parti yi ngeen def ak ay nangam ak da ngeen a waroon a def kii ak nangam. Wallaay bu ngeen génnee di ngeen xam ne Sénégal yi den génn ci yéen. Gis nga bu ngeen génnee fii ci la Sénégal di génn ci yéen ba set wicc wicc wicc. Ay ca nag lu ngeen mën a gaaw gaaw leen na ko nekk, jëru sax ngeen di gaaw leen, lu ngeen mën gaaw gaaw génn ci Yewwi Askan Wi ngeen génn. Bu leen forcé ni daal sax génn leen gaaw gaaw gaaw.
Waaye sëñ bi, nit ñi fi nu toll ngeen leen di yóbbe ay wax. Nit ñi toll ci regard, nu mu tudda, régressé xawma encadrement bu baax a baax, fogaru 2024 ñu fexe ba réew mi ñun ko def. Khalifa Sall, ñoom ñi yëg ñooñu ñëpp di dem, kenn da leen a mënut a wax dara ndax ay mag lan yàgg ci politique. Mais xam na ni ñoom buñ demee, ñoom ñii di dem di ay candidat, dañuy sonal seen bopp, dañuy sonal seen bopp. Barki dem am na ko naa ma ña nga ñëw côté Podor ne, mais kenn nee naan ma kenn génnul. Dañuy yàq seen essence ak seen kii. Ñi bëgg a def ay candidat nanu dooleel Ousmane Sonko. Ay Déthié Fall nag mobiliser dem taxu ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ay Gàkku ñoom ak ay ñoom ñi ñëpp dañuy yàq seen essence, yàq seen xaalis. Mais nit ñi fi ñu toll, Ousmane Sonko lan soxla, soxlawul leen. Ousmane Sonko la nit ñi soxla. Loolu moom beeboo nit ñi wax ko mu leer, ñu xam ne lii mooy vérité, ndax Sénégal yi noo sonn bëgg a changer système bi. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.